Parce que avant ñuy tabaski lañ ko jàpp. Ñu jàpp ko boobu ba tey metti na daal, metti na ci yaay yi. Parce que kenn xamul situation yi nu mu demee nii. Yaay sonn nañu, nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu. Mu metti trop, metti ci yaay ji, metti ci doom ji. Ñu ngi koy dund. Yaa ngi koy dund ci biir kër gi, yaa ngi koy dund ci mbedd mi, yaa ngi koy dund di dox. Kon dafa nekk loo xamante ne nii góom na ci xol boo xamante ne nii metti na trop daal. Parce que 9 mois du benn bis, metti na trop, waaw.
Yan anam lañ jàppee Elimane? Ak fan lañu ko jàppee?
Ilimaan dafa liggéey ba wàcc, génn.
Lu mu doon liggéey?
Da doon non benn agence la doon liggéey.
D'accord.
Après mu bi mu paree nag mu génn. Bi mu génnee daal ci lañ ko jàpp, daal di koy yóbbu daal. Boobu ba tey metti na parce que benn doom bu góor boobu rek laa am. Moom moo may taxawu ci lépp, wax dëgg Yàlla. Tabaski xaw ma lu ma tabaski. Weer yi maa ngi koy dund mu metti trop, wax dëgg Yàlla. Metti na trop trop trop, sincèrement ni ma koy dundee nii metti na trop, wax dëgg Yàlla daal. Ndax benn doom bu góor boobu rek la ci man. Moo tax mu metti.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu ngi lay masawu, Albra.
D'accord, mais yaay, bëggoon naa xam ndax dafa bokkoon ci ñi doon manifester wala moom da doon génn di liggéey ñu jàpp ko?
Non, moom liggéey na ba wàcc.
Liggéey na ba wàcc.
Waaw, après mu génn. Bi mu génnee nag nee nañ demoon na ci manifestation yi. Parce que nee nañ demoon na ci manifestation yi. Après ñu jàpp ko. Ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee nag man teelu ma ko sax xam. Parce que man damay jaay, damay ma xëy suba damay liggéey ji. Fi may liggéeyee fa lañ ma wooyee, wax nañ ma ko. Après ma daa di dem. Bi ma demee laaj naa ki ko jàpp, mu leeral ma yépp ne ma dañ ko jàpp ci biir manifestation yi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma ki ko jàpp sax soo ñëwoon mu leeral la lépp. Ma ne ko ah, mu ne ma lii ma la wax nii loolu moo am ci biir manifestation yi lañ ko jàppee. Waaw, situation yi daal noonu la demee. Yaay yi dañu sonn parce que yaay yi dañu taxaw fi ñu war a taxaw. Bi Macky Sall di laaj réew mi, dañu taxaw jàppale ko. Wax dëgg Yàlla, jox ko suñu xol, jox ko suñu lépp. Kon warul jël suñu doom yi tëj ko ci kaso bi. Bàyyiwu leen tey, bàyyiwu leen ëllëg. Metti na ci yaay, metti na ci lépp. Activité yëpp dagg. Munoo dem, munoo ñëw, metti na ci xol, wax dëgg Yàlla.
Elimane ban façon doom la woon moom? Maanaam nu meloon ci yow?
Doom bu baax la. Doom bu am yëg-yëg ci man la. Daf may jàppale bu baax. Ndax tabaski xaw ma sax lu ma tabaski. Téye na ma bu baax, jàppale na ma. Parce que dafa nekkoon ci sama wet, wax dëgg Yàlla. Xamul dem sax ñëw. Wax dëgg Yàlla, liggéey wàcc dem ñëw, loolu laa ko xamal. Te ko am yërmande la ci man, wax dëgg Yàlla. Waaye boobu doom la daal.
D'accord.
D'accord.
Voilà, dinañu dellusiwaat ci yow nga gën ñoo wax ki nga xam ne moom mooy Elimane, moom mooy kan, ndaxte luñ ko xam-xam yow mi yaayam yaa ko gën a xam. Ñu ngi leen ko doon wax léegi ne leen ci plateau bi itam am nañu yeneen gan yoo xam ne ñu ngi ñëw. Bu ñu ñëwee rek ñu daal di continuer waxtaan bi. Ku ci mel ne Diop Taïf, gis nañu moom ci ñi ñuy tegoon loxo bàyyi ko ci la ñu bokk, waaye itam ba mu ca génnee gis nañu taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci détenu yi. Naam sax bëggul ñu koy wax ndax nee na bëggul ñu koy sant, waaye nag ku ko def moom ku ko wax la bëgg, ndax bu fekkee ne génn nga ci kaso, gisoo papa, gisoo yaay, nga war a dem te yoroo loo lekk wala loo naan wala sax paas, gis koo xam ne daf koy dajale di ko jël di ko joxe, kooke itam dina baax ñu sargal ko ba ñëpp xam li nga xam ne taxawaay boobee la ci am. Laataa ñu ñëw ci suñu gan yi, Diop, dañ lay daal di nuyu, dalal la ak jàmm, di la massa coono, bàyyi li nga nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan en direct ci Sans Limites TV.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di nuyu àddina, di nuyu mbokki internet yi, di nuyu mbokki patriote yi d'ici et d'ailleurs, di nuyu dëkk bi moo jógee di Taïf, góor jigéen mag ndaw, di nuyu Moussa Imam, di nuyu samay waajur nag, surtout sama soxna ak samay tuutànk. Vraiment Yàlla rek moo am seen fay. Di nuyu sama tante, tante Ndeye Ma, tante Soya, Gaas Mbow, Fatou Mbow, Afa Dia. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp parce que vraiment taxawaay bi rafet na trop. Mais mention spéciale à Fatima Mbengue. Waaw, parce que ñun damay wax souvent jëruñu ñuy gërëm. Fekkee gërëm day am rek nañ gërëm Fatima Mbengue. Ku ne Fatima Mbengue na gërëm Ousmane Sonko. Waaw, parce que nag quoi qu'on puisse dire, lépp rek Ousmane Sonko la. Moom moo ñu dooleel. Nit ñi Ousmane Sonko lañ gëm, nit ñi Ousmane Sonko lañ bëgg. Ba tax na lépp loo xam ne yaa ngi ciy nekk mu nekk yitte Ousmane Sonko rek, nit ñi duñ bëgg nga échec, dañuy bëgg nga réussir. Loolu moo tax Damay sant bu baax a baax nag. Gërëm patriote yi. Gis naa message yi may envoyé, donte au moins temps 4 fan yi. Yàlla xam ne des fois damay lire ay message, ay vocal. Ba des fois sax damay tur ay xéwal di ñii di ma ñaanal. Wax dëgg Yàlla, ngay gis ay say mbokk yu nekk à l'extérieur di capturer ay commentaires. Yàlla xam ne man commentaire u Ngoné Saliou bi rek bi mu defee, bi mu publier Facebook sama vidéo, parce que man amatuma sax Facebook, mais nit sax moo capturé commentaire yi envoyé ma ko. Yàlla xam ne loolu mu nekk des commentaires positifs, mais yooyu yëpp encouragement la, mais yooyu yëpp gën a góorgóorlu képp la. Kon daal di sant patriote yëpp, parce que ñun nekkuñ fi seul ñu nekkoon kaso. Waaye dafa am luñ dund ak patriote yi. Dafa am luñ dund suñu frère ya fa nekk. Parce que ñun dañoo suñu biir mooy nañ gën a découvrir kan mooy Ousmane Sonko, ñu gën a xam kan mooy Ousmane Sonko. Parce que soo xoolee ñi jàpp ñëpp, 99,99 % duñ ay patriote bu xamuñ sax Ousmane Sonko. Am ñoo xam sax dañu am ay hostilité ak Ousmane Sonko, parce que dañ naan Ousmane Sonko moom moo ñu teg lii. Ousmane Sonko moom moo indi ay gatsa gatsa, ñu moo yàq sama liggéey, moo yàq sama nangam. Mais ñun suñu bii nag, suñu mission mooy ñii di wax lii suba dañoo war a wax le contraire. Loolu moo tax nag ñu jaay suñu lépp, ñu jël suñu lépp, fàtte suñu bopp, jiital ña xam ne suñu rakk lañ. Sont les inconnus, ñoom laa jàpp, moom la ñoom laay woowee les héros de l'ombre. Ba finalité bi ñu si am, ñu atteindre suñu objectif. Mooy détenu boo laaj, mu ne la Ousmane Sonko kenn gënu mu ko bëgg. Détenu boo laaj, mun la projet Focus. Kon loolu ak sant Yàlla la. Waaw, di jaajëfal ñëpp, di nuyu, di massawu famille des détenus politiques, surtout suñu soxna yi, suñu famille yi. Ousmane dafa am sens pros, dafa am sens. Sens bu am mooy Yàlla da ko booleeg ay gor. Yàlla da ko booleeg ay garmi. Rawatina suñu famille xam dañoo mës a soutenir. Kon daal dañuy yemale foofu kàddu yi rek, di sant ñëpp, di la sant yow tamit, Ngoné, parce que bi ma génnee ba léegi, plateau bi yàgg ko sàkku ci man, mais ma lay wax ne la wax jotagul.
Dëgg la.
Wax jotagul lan laa wax foo xam man la Ngoné, plateau bi da nga ko am incha Allah. Mais dafa jotagul rek. Sa njàmbaarte dama koo xam, parce que yow yaay premier organe de presse bu ñëw Taïf seet ma. À part Ouleye Mané, yow yaay premier organe de presse bu def déplacement jóge Dakar. Moo seen fay, mais Ngoné, loolu dafa joué sama carrière Loolu tax man dama lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm yaa Ouleye Mané.
Ñoo ko bokk, Diop.
Yàlla xam ne man mënu ma leen fay te du ma leen mës a fàtte ci li ngeen ma defal. Seen rôle la. Ouleye Mané su ma koy sant naa Diop bu ma sant.
Dëgg la.
Mooy li ma wax ne patriote yi bu ñu ma sant. Dama leen koy wax souvent, soo xoolee ku génn su bëggee ni ma Jóob, su ma laxasoo pare ndeysaan, wala mu jooy wala xolam jeex, mu bëgg a wax ne ma Jóob maa ngi lay sant, damay jël sama loxo taf ko ci gémmiñam, parce que man bëgguma ñu may sant. Président Sonko daa wax ni lii ngeen nekk ni jaamu Yàlla la, jaamu nit Yàlla. Kuy jaamu Yàlla nag waroo sant, waroo xaar ñu lay gërëm. Fekkee da ngay julli wala da ngay woor. Ah, mais lu ñu si gërëmee?
Dëgg la.
Parce que sa bopp nga ko defal rek. Loolu moo tax patriote yi, li may wax rek encore une fois, Ousmane Sonko moo am ndam, ndam lépp moo ko moom. Ousmane Sonko mooy star, nañ ko jox star bi. Ki ñu jar a gërëm Ousmane Sonko la ñu war a gërëm, ki ñu war a ñaanal Ousmane Sonko la ñu war a ñaanal. Loolu rek la, maa ngi yemal foofu kàddu yi.
D'accord, ñu sant la bu baax, gërëm la Omar Camara. Yow itam yaa ngi soog a ñëw, nga dal jàmm, ñu bàyyi la nga nuyoog ñu ñuy seetaan.
Bisimilah, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen remercier aussi si invitation bi ngeen ñu invité. Voilà, pour ñëw wax li nga xam ne moom la ñu dund ak génn bu ñu génn dugg bi ak lépp, incha Allah. Te xam naa ne dina Yàlla dinañu ko yombalal ñu mun ko leeral.
Incha Allah.
Incha Allah, nuyu naa leen.
D'accord, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Mouhamed, yow itam ñu daal di lay nuyu.
Asalaamaaleykum, nekk si plateau bi yëpp. Di santal Yàlla bu ma mënee toog fii ba mën a expliquer li nga xam ne suñ passé quoi, un peu suñ passé si ñu jaar. Si loo xam ne injustice boo xam ne dañu ko teg te du yoon quoi. Waaw, léegi may rafetlu comme ça jotaay bi nii ba bu nuyoo yëpp rek. Dana mën a xuus si waxtaan bi, mën a leeral lu bëri daal.
Incha Allah, dañu ci dellu si waat tuuti. Ki nga xam ne itam moom mooy Ousseynou, moom itam maa ngi la ko doon masawu léegi ci génn bi nga génn ginnaaw bi nga xamee ni itam teg nañ la loxo, nga dellu si waat ci anam yi ñu la tegee loxo, ci nañ lañ la jàppee.
Waaw, jàpp bi moom xaw na doy waar, xaw na doy waar trop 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 sax. Waaw, le premier juin. Le premier juin dafa mel ne su ma juumul lañ tëj président Ousmane Sonko 2 ans yi. Léegi bañ ko attee ba ni léegi maanaam dañ koy dóor 2 ans yi, léegi si bëccëg.